Wax ni nañu ko def ci version arabe ak français, fexe ba ñëpp am ci. Ñaanal leen taalibe bu baax bu tudda Ndongo Wan. Tey jël na xutba yi, xutba bu ci nekk dana ci dépenser 1500 dollars, dal di ko defar ba mu rafet, yónni na ko ci réewi l'islam yépp. Mu ne loolu mooy sama participation ci oote Seydina Limaamu. Yónnee na ko Makka, yónnee na ko Al-Quds, yónnee na ko Jérusalem, fu ne yónnee na ko fa. Waaw, mu ne ndax lii àddina dañ ko war a xam, ndax yonent ji mën na diis, Mahdi yu ko mën na diis, waaye lii nag boroom xam-xam bu ko xool ñu ne ci yaxal li jàngul di nga xam ne ci am na lu nekk ci gannaaw. Kon nag Baye Seydi yow dafa teel am vision boobu nag, dal di jël xutba yooyu fexe mu accessible, ku ne jot ci. Yàlla dogal itam dëddu àddina ga mu daan di jàngale. Xam nga wax naa leen léegi ne rabbaniina kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ne ne yarkat looy jàngale ci kaddu sa jëf bu mu ko weddi. Li mu jàngale ci àddina bari na. Mu ne dañuy dawal lu sakkanal jal bi, jàll jëlaloo jël ñu ji ñu jël ñu jal ñu tasaare jël bi jàlle ñu sunuy mbokk ba ñëpp di ko tudde seen jiifa. Wala takaasaru mala dunya, li muy wax yépp waxu papaam, waxu maamam la. Wala takaasaru mala dunya bal takaasaru xayra al axirati huwa allazi yurisu niama al muabadata wa darajata al ulya. Wala taxrisu ala dunya fa innaha jiifa wal jiifa la yahkula illa al kila wa nusur fadrukuha wala taaxuzuha daarun xarabun zawal wa zawaluha qarib. Waxu maamam rek la dëggal. Ne àddina medd la, waaye medd mi nag Baye Seydi Diaw dafa daan di wax ni medd mi duuf na, ku moytuwul doo tan doo xaj, waaye doo ci seppi sa loxo. Jël damay wax ni góor gi jël 364 hectares, kooku xarul dara ci état. Sëñ Lamine Diop moo toog fii ci jàmmalay benn appel mu dal di ko seede, mu ne góor ji nitu Yàlla piir la, ndax kilifa diine yi fi oote événement yépp dañuy laaj ndimbalu état ñu jox leen ko, waaye moom bi mu fi toogee ba tey soxlaalul dara état. Loola nag yombul, ndax dafa daan di wax ni ngor marchandise Yàlla la, marchandise mu toll ni ngor kenn du ko jaay ndax àddina. Ku la ëmbal sa kers, ku la ëmbal sa samxal ëmbal la sa kers. Ma ne kon Baye Seydi Diaw joxe 364 hectares. Kon tey bu ñu état bi joxe 76 hectares, dañuy jéem a fay bor, waaye du azakay la Baye Seydi Diaw joxe. Ma ñëw.
Baay Seydi Thiaw Laay moo fi def lu kenn deful. Mama yaay sama Seydi Thiaw Laay may état hectare ya nu xam, laaju leen ca benn dërëm. Seydi Thiaw sangu jamono. Seen baay Seydi Thiaw Laay ab sëriñ du weddi waxam, mat na njiit matul di ko wax. Maam Seydi Thiaw Laay gaynde boof na kenn du yàpp. Seydi Thiaw sangu
Jërëjëf, macha Allah.
Baay Seydi Thiaw Laay, Baay Seydi Thiaw Laay Mos ta sàkku fenn ndimbal, njiitu réew xamul soxlaam, wërsëgam la daan fi dundee.
Ndeysaan.
Seydi Thiaw sangu.
Waaw, yéen xale yi sax fekkeewu leen ko. Jamono appel bi mu koy soor a sos, dañu daan tobbi ay sos ci dëkk yi. Bu ñu tobbee ay sos ci dëkk yi, bu ñu ñëwee, bu dee ne sos yi matul, dafay jël góor gi Mamadou Lay Seck asa ak Assane ak Issa Seck may ak ñoom góor gi Jóob ba dem. Xam nga moom bu lay xas da kay day kaf ak yow. Bu ñu ñëwee ne ka sas yi day Dëkk yi joxe nañu, waaye nag li ñu budgétisé woon pour appel bi matul. Mu ne ñaata moo ci des? Ñu ne ko nangam. Dafay dugg ci biir néegam, jël xaalisu boppam, waaye dana leen xas-xasu diplomatie. Man sañ naa bàkkoon yi yéen fi gën a sëriñ, waaye sañuma bàkkoon ne maa fi gën i taalibe. Mu ne ndekele sa maam Seydi waxoon daal dëgg la. Neneen ndomb ak ngëneel du war ñaari yoon. Gën fi sëriñ, gën fi taalibe, Yàlla tere lew ko kenn. Noonu la leen daan xase. Waaw, mu ne man sañuma bàkkoon ne maa fi gën i taalibe, waaye sañ yéen sañ ngeen a bàkkoon ne yéen fi gën a sëriñ. Sëriñ boo xam ne du tàllal loxoom mukk, te loolu la maamam wax: wala tatlubu minhum bi cheyin min almal, la bil qalil wala bil kasir, illa ma samahat bihi nufusahum min gayri talabi. Te xut bu muxaddam ya mu ni yéen ñi ma fi toogal, bu leen tàllal seen loxo di laaj seen taalibe yi alal, muy lu bari di lu néew, lu dul li nga xamante ne taalibe yi ñoo ko yëkki ci seen teyu ba kenn jox leen. Waaw, Baye Seydi Thiaw nag loolu la daan dund. Waaw, tey nag macha Allah, comme bañ ak jal gi moom laa yeb. Bu ñu waxee ne li ma mun a jël leen li ngeen am, ñëw bokk ak man li ma am, ñu ne déedéet, dañoo déggul li Limaamu wax, dund kaa jafe rek. Waaye noonu la ko Limaamu waxee. Waaw, Baye Seydi Thiaw nag dafa daan di wax ni xaaruma dara ci taalibe. Moom rek moo toog dib sëriñ di kilifa ne taalibe buy tiisoo loo ma jox di soora sol sa dàll ziyaar si ma, Yàlla boo ko am. Ah, ku ñemee waxal. Mu ne taalibe bu may tiisoo ngir loo ma jox addi di ma soora ziyaar si, mu ne Yàlla boo ko am. Waaw, loolu la daan wax. Waaw, bu dal di wax ak mag ñooñu. Waaw, ndomba ngëneel sama baay Isa dafa daan di wax ni du wër ñaari yoon, gën fi sëriñ, gën fi taalibe. Waaw, loola Baye Seydi Thiaw jël dëddu àddina googu di ko jàng. Mu ne comme télé ji la ñu andiwale te moom la ñuy yóbbaale, diggante ñaari télé yooyu joxoñ sa bopp xaju fi. Allahu allazi xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin quwwa summa jaala min baadi quwwa daafa wa shayba. Yàlla mu ne yow nit da nga di ñaari télé yu seq man gu yàggati. Kon nag lan la ñu Baye Seydi Thiaw di junju? Wala yanfaukum maalukum illa ma akaltum fa afnaytum wa ma labistum fa ablaytum wa ma qaddamtum lillahi wa rasuli. Loolu la maamam wax. Ne àddina ñett rek leen fiy jëriñ: li ngeen lekk mu rees, li ngeen sol mu rab, ak li ngeen daawal ci compte bàmmeel yi. Kon nag sakkanal compte banque yi am na solo de, waaye compte bàmmeel yi nag am na solo itam. Ñaari compte rek fi nekk: compte bàmmeel ak compte bancaire. Baye Seydi Thiaw nag dafa daan di wax ni nañu sakkanal compte bàmmeel yi. Ma minkum min ahadin illa maalu waarisihi ahabu ilayhi min maalihi. Yonent bi dafa toog démb mu ni du kenn ci ñun lu dul nii sa alali ndono moo la gënal sa alali bopp. Saaba yi nekk dégguñu ko ne, mu ne maaluka huwa ma qaddam wa maalu waarisika huwa ma axart. Alal ji nga moom mooy li nga daawal ci compte bàmmeel, waaye li génn sa moomeel nag mooy li nga fi bàyyi ñu koy sax-saxee sa gannaaw. Ma ne kon bu ñuy bàkkoo tey Baye Seydi Thiaw 364 di mbokk ji ak alalu àddina di li nga xamante ne moom la ñuy xëcc. Kon nag alalu Yàlla kenn du ko jënd alalu àddina. Seydina Limaam mu ne istawfi xayran bi ixwanika mastata. Nee na loo man ci jokk sa digganteeg say mbokk na nga ko def bu la ko dara jar. Waaw, sa digganteeg sa mbokk bu ci dara xaj. Waaw, kon nag wazaat fi dunya yuhibbuka nnaas. Baye Seydi Thiaw loolu la defoon. Xam nga nit ñi boo leen bàyyeeg alal ak daraja nekk seen xarit, te nag loola la ko Yàlla defaloon. Mosul soxla dari àddina. Bari na ku ko masaana andil addiye, waaye dafay jël rek dal di la ko dellu.
Ah, ñun dey wax dëgg Yàlla gëj nañu gis bu état masaana indi ndimbal wala ñu def appel ba jeexal. Defe naa ni mag yi Laayeen yëpp mën nañu ma seede. Dafay wax góor gi Issa Maay ne ko diwlin yeeg ceeb yi bu ko kenn sax, nañu ko séddale ci dëkk bi. Waxuma Laayeen de, waaye dafa daan dem ba tongo desetu appel la wax. Ah, tey nag ñu ngi jaay saaku ceeb yi de, ndax looloy suñu cër. Waaw, ñu ngi jaay saaku ceeb yi de. Waaye est-ce que dafa daan di def sax bu ñu ko masaana andil daara alimentaire, dafa daan di wax Cheikh Mbay bu leen ko fat de, teg leen ko ci bunt bi, oto ci jàkk ji. Ñu ne ndimbal jóge na ci état bi ñëw. Bu ñu ko waxee ne góor gi lu tax, mu ne damay benn loxo buy nanguwale loxo yu bari, damay benn loxo buy nanguwale loxo yu bari. Su ma fotoog moom du ngor ci man, ndax du man lañu ko jox, ndax jëmm yi làqu ci sama gannaaw bii faqiir ak i miskin ñoo ma ci gën a yee. Valeur yooyu nañu ko jël. Valeur yooyu la daan jàngale mag mu muus. Bay Sidi Thiaw nekkoon ku dëddu àddina, nekkoon ku sell, ndax dañuy wax ni ñetti jiim yi selloon na ci lool, sell na ci jëmmam, sell na ci jëfam, sell na ci jikkoom. Ay maxtaar boo seene jëmmam daf lay yéem, ndax yonent bi ba ñu ko laajee man hum awliyaullah, góoru Yàlla noo koy xàmme, mu ne allazina iza ruu zukirallahi bihim, mooy jëmma yi nga xamante ne boo ne jàkk ci ñoom, sa xel ak sa xol yi yépp Yàlla rek moo ciy saf, waaye dari àddina daatu ci saf. Loolu nag moo ñu daan dal ci Baye Seydi Thiaw. Boo masana jàkkaarloog jëmmam, ñu ngi leen Tamsir, walay sa xel sa xol day mel ni Yàlla daf ci raxas àddina, Yàlla rek mooy nekk ci sa xol, ndax xëyba bi nekk ci moom. Buy dox di ñëw mel ni mu ramatu di tempa di teg, daawul waaxu de te daawul gestu. Waaw, personnalité boobu la daan di doxe. Seydina Issa Laye maa di yooyu sama yëkki leen ko tuuti rek ñu continue.
Seydina Isa Laay maa di yooyu sama sanga bi noo ngi lay ziyaar laay laay la laay. Alaay Seydina Isa Laay maa di yooyu sama sanga bi noo ngi lay ziyaar laay laay la laay. Seydi
Jërëjëf Sina Ali. Ah, comme heure baa ngi jige te sunu rakk, sunu sëriñ Mame Mbaye Laye dafa war a synthétiser li ñu wax, mënul ñàkk. Waaw, sëñ Babacar, mënul ñàkk. Waaye damay wax ni réalisation Baye Seydi Thiaw, waxuma appel, waxuma itam place yi nga xamante ne mooy xunta meeg ndingeli, waaye réalisation ñun ñi mu tabax rek doy na ci. Dafa tabax ay Seydi Thiaw yu bari. Waaw, dafa tabax ay Baye Seydi Thiaw yu bari. Walay waxuma ko ngir dam wala ngir bàkku, waaye ki nga tànn muy sa wasila di sa sëriñ, fu ne xam ne ne maa ngi def ay conférence fu ne ci bitim réew. Bi ma ko delee def ak léegi ci ren la nekk 48 ans, waaye daf ma yeboon ni xaalisu conférence bu ko def ci sa poos, ndax lu bët yëpp tegu, xel yëpp aju ci, delloo war ko ci jaam Yàlla yi. Waaw, mas naa nekk États-Unis, tabal ja bari xaalis lool, ma dal di joxe ba mu des 1500 dollars, ma def ci sama poos. Guddi mu tàpp ma ne ma la nga randal du loo moom, delloo ko ña ko moom. La nga randal du loo moom, delloo ko ñi ko moom. Kon nag ah, ku jàng ba am doctorat, xam nga sa bare na conférence boo def ci Europe waruñu la fay lu yées 2 millions. Waaye seede Yàlla, musuma laaj cachet, masuma laaj billet avion, masuma laaj réservation hôtel. Boo gooree ci ngor ak doylu, Yàlla dana la fekk ci ngor ak doylu, jox la loo xam ne doo ko sàkku, doo ko yóotu. Waa bind boobu nag dund nañu ko, gis nañu meññantam.
Tey mu wax la ñi mu xaddamal Oustaz Baytiir Laaya ngi soppe yi Seydi Laay, ku sopp Bay Seydi Thiaw defal nii moo yee salaat xutba maam Libaas Bay Seydi Laay ci ak xilaafa Bay Seydi Laay. Kon daal tey mu wax la ñi mu xaddamal Oustaz Baytiir Laay ngi soppe yi Seydi
Jërëjëf. Li ma bëggee bi rek, Baye Samba, mooy réalisation Baye Seydi Thiaw. Tey tabax na ay Baye Seydi Thiaw yu bare, te nag loola moo am solo, ndax li mu amoon ci fortune dañu waroon a joxoñ ne li château la, li étage am la, waaye dafa am doona lu mu fi bàyyi, mu di ngor ak jikko. Kon nag ngor ak jikko boobu, ñun ñi di njabootam, bu ñu ci kenn suuf, bu ñu ci kenn ëppale, ndax ku baax ni ko Yàlla waxee rek: rabbi habli hukman walhiqni bisalihin waj'al li lisana sidqin fil axirin. Defal ma kàddu dëgg goo xam ne moo may seede sama gannaaw. Tey li Baye Seydi Thiaw jàngale woon yépp dafa mel ni tey la ko wax. Lu bés yi di dox ak weer yi ak at yi, ndénkaaneem, kàddoom di gën a yées ci suñu bët. Kon nag loola lañ ci jànge. Wa tarakna alayhi fil axirin, Yàlla baamu na ko ci lu bari. Wa tarakna alayhi fil axirin, ne salaamun ala nuuhin fil alamin inna kazalika najzi muhsinin. Wa tarakna alayhi fil axirin salaamun ala Ibrahim kazalika najzi muhsinin. Wa tarakna alayhi fil axirin salaamun ala Musa wa Harun inna kazalika najzi muhsinin. Ba ci wa tarakna alayhi fil axirin salaamun ala Ilyasina inna kazalika najzi muhsinin. Lan la Yàlla wax foofu? Mu ne ma bàyyi fi jeexitu ku baax koo xam ne dundam gu rafet ne misaal lay doon ci jamono. Kon nag ku mel ni Baye Seydi Thiaw, boo àndeek moom, bu la jub réeree, na nga tabaxaat sa jubadi ci juba. Bu la mbaax réeree, tabaxaatal say bon bon ci mbaaxam. Bu la yiw réeree, tabaxaatal sa yiwadi ci yiwam. Kon ñu ndaw ñi, Nañu fexe ba jëmmal Baye Seydi Thiaw ci sunu dund. Ku jeex Baye Seydi Thiaw ci jikko fekk ka, ku jeex Baye Seydi Thiaw ci jëflante fekk ka. Ndax la ma waxoon juróomi ji, ñetti jiim yi, jëmma ji rek laa wax. Waaye boo ko séenee, jëmma ji yéem la. Boo jëflanteeg moom, nawloo ko ndax jëfam ju sell. Waaye boo ko jigéñee, dal di xemam jikkoom, bëgg a mel ni moom. Kon waxtadu biya fi fi'li wa qawli bu ga maamam waxoon, boo jaxasoog moom rek, Baye Seydi Thiaw daf lay defar, daf lay defar ci yiwam, daf lay defar ci mbaaxam. Sànq li ma doon wax lu baree bari, dañu ko ñi ma ñoon ba dañu daan di dugg ak moom ci ay débat yu xóot. Waaw, ndax mas naa ñëw ne ko woor sëriñ bi de, yaa ngi ñuy tere li ñuy tere sunuy soxna, waaw, ci yokk yeeg yu ni mel. Waaye nag dafa am lu ñu lay jëwe, te sa jëw kenn du la ko àgge nag, may sa muxaddam dama la koy àgge. Man ka lenn ci sa njaboot, rawatina soxna yi, am na fu ñu la ciy jëme, mu ne dama leen ragal.
Mu jeex tàkk.
Man ka da nga leen ragal, mu ne waaw, nitu Yàlla boo bëggee sa cër mat da nga ragal jigéen. Waaye nag nitu Yàlla boo gis dafay ragal jigéen, cëram ci Yàlla di soroma. Waaye jigéen joo gis mu ne dafay ragal wuyu, waaye wuyu boo gis dafay ragal buur, waaye buur boo gis dafay ragal nitu Yàlla. Mu ne nag notle ba ñëpp, cër boobu Yàlla rek a ko amee, kenn mënul ci ñëpp notle. Waaw, loolu xam nga ay bind la yoo xam ni damay wax ni bari na lu ma dégg ci Alxuraan, ci njàngale Baye Seydi Thiaw laa ko dégg. Waaw, ba ma waxee ne ma addiya bu jiitoo soxla, dañoo tooñ turu addiya, waaye gera làqu ci gannaaw. Ki la jox addiya di soor a rëppeelu ci sa kanam, wax la soxlaam, ne ne daf la war, daf la ger. Waaye ne ne ger piir, ger du jënd ngorom. Kon yooyu ay bind la yoo xam ni daf ñuy jëriñ, dafay jëriñ xale yi. Kon daal sëñ Mambay, wax dëgg Yàlla, waxtu waa ngi sori, te nag dañuy bëgg a barkeelu ci sa kaddu, ndax du sa jëmma, waaye dañuy jëmmal Baye Seydi Thiaw ci sa jëmm. Kon ñu bëgg rek ci sa kaddu gu tedd nga waxat saxaaba yi, mu nekk loo xam ni gën ji yobbal lay doon bu ñuy tàggatoo yëkkee ko jataay bi. Yal na Yàlla tas ñu ci barkeem. Ñi di njabootam itam, yal na barke Baye Seydi Thiaw tongab leen. Jiwu barke wi Yàlla dogal mu jaar ci loxam, muy lan li ci gën a ràññeeku tey di appel bi, defe naa ne ñu ngi koy wet. Kon nag bu bésam ñëwee, dafa mérité ñu sargal ko, delloo ko njukkal, ndax bàyyil nañu fi loo xam ni daatul fay mukk. Kon nag comme li mu fi bàyyi du fay, nañu fexe itam ba turam du fay, njàngaleem du fay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kon nag Baye Samba Aliou, yëkki leen zikar bu dal lool, dal di jox sang Mambay mu yëkki jataay bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
قل يا خبان سيرة ولا تكن كرم الذي خالفوا. Baye Seydi Thiaw نال الخلافة حينما قام لنبي صلاة Baye Seydi Thiaw Laye صلى وخاطب الناس في الأمر والنهي ما قالوا سيدنا منجر والجد أيده كويدلول حاجة سلسلة والجد أيده في موت صلاتي كنا كل واي ومت كواي يسدو مديتما
Bilaay am ñaanam lu doy la waa Sénégal, Yàlla may na ko, nañu ñaanal ba jàmm am fi di woy sanga bi doy na.
May ko, maa ngi jégalu. Sang bi dafa jox léegi ndigal ñu jox saahibul kiram Seydina Mandione Laye.
Joxe ci kàddu bu ko defee door yëg si kàddu.
Waaye man kat bu ma ñëwaat jël kàddu ci kanam moom Serigne Dia mooy sama chef ak kon nag am naa ci ndigal. Kàddu yi gàtt rek. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi am mbégte nag lool di fekke jotaay bi nga xam te ni que ne jotaay bu am solo la ci njaboot gi yëpp, waxuma sax ci njaboot gi, mais ci àddina bi yëpp ak ci réew mi yëpp. Nu ngi nuyu njaboot gi yëpp nag, di leen sargal. Mënuma lim, waaye ñëpp ngi ni toog. Kon jàppal leen ni que ni sunu xol sedd na bu baax, ndax bàyyi seen coono way wax ni que ni wax naa ko léegi bay ma ni ko lu ñu wax ci moom rek bàyyi nañ ci lu bare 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 bare, ndax kenn ku ci nekk ci nun séq na ak deew loo xam te ni que ni soo ko doon wax la ñuy fanaan. Man loolu xam naa ci dara, waaye Baytiir li mu war a wax lépp wax na ko. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla yokk leeram. Di gërëm oustaz Baytiir, di ko naw ci xam-xamam. Damay wax ni que ni suñu doon bàyyi rek ñi nga xam te ni que ni ñoo mën a wax, kon lu baree baree bare dana leer. Waaye nag waxkat moom wax su baree rek dinañ wax loo xam te ni que xañ na mën na jaxase xel. Waaye nag ñu mel nii war nañ leen di mën a bàyyi, ñu leen di déglu, di leen jox ay plateau yoo xam te ni dañ mën a wax lu mën a dugg.